Wallahi lazim du ma xëy jaar garage. Boo leen gisee da ngay jooy, loo woo bët da ngay Loo woo bët da ngay jooy.
Lan la woon? Ah.
Waaye nag kenn
Soxna si, kaay. My boy, come on yow, come on here.
Dama am naqar trop, wax dëgg Yàlla.
Dama la fekk ngay dama yem si benn imam, yow tamit di nga témoigner action bi. Dama yem si benn action. Expliquer.
Xale bi, benn xale bu góor moo ko romb fii muy jooy. Nee na bi muy dem juma Bi muy dem juma daf ko fi romb muy jooy.
Depuis kañ? Il paraît, waaw. Juma ban heure la woon?
Mu ngi ko fi romb neen depuis une heure.
Waaw.
Xale bi di jooy.
Actuellement ban heure moo jot?
Actuellement 2 heures la.
Pendant une heure de temps.
Waaw.
Une heure et quelque, waaw.
La romb xale bi.
2 heures 22 minutes, waaw.
Moom mu dem julli ji, oññeeku ñëw fekk xale bi jooy, mu taxaw fii oo ma ne ma kaay nga dimbali ma ci xale bi. Nee na versement moo réer. Ma yëkkati 100 jox xale bi pour mu dem. Sëriñ yi nañ jàngal xale yi ñu bàyyi yi ñuy def. Xale bu ndaw nga téye ko di ko yelwaan lool. Te beneen bi, waajur yi nañu téye seeni doom. Waajur moo mën a dimbali doomam. Man su ma xëyee ba yem ci xale yu ndaw yi damay jooy, parce que da nga gis xale bu tuuti ku am ay 3 at, samay doom moroomu kii ñuy daw, fu ma leen gisee rek sama xol day tooy. Am naa ci xale yoo xam te nañ dem ba dañ ne maa ni yaay, parce que dama leen di jël fat leen, parce que dama xool sama njaboot. Waajur yi nañ téye seeni doom, nañ dimbali seeni doom. Sëriñ yi ñu bàyyi ñi ñuy exploité, ñaaw na.
Imam, ziar naa leen, jaa ngeen jëf waay. Waaw, bismillah. Waaw imam, waaw, bismillah sanga bi. Waaw imam, waaw imam, li nga yemoon nii rek, action bi nga yemoon rek, waaw.
Waaw, action bi day Action bi moom ñoo ko gisandoo rek.
Témoignage, waaw.
Benn xale lañ fekk fii muy jooy. Nee na liñ ko laajoon ci versement am moo réer, moo réer, muy jooy nag. Si la si soxna si yemee nag, ma yem si soxna si daal di génn 100 après jox ko. Après noonu la continuer dem. Xam naa bu fekkee ne yóbbu liñ koy laaj, bu ko yóbbuwulee dañ koy dóor. Waaw, parce que war nañu tamit ràññee ñi nga xamante ne ay daara la ak ñi nga xamante ne duy daara, parce que am na ñoo xam ne dañuy jël xale yi di leen utiliser pour am si ñoom xaalis. Bu fekkoon ne jàng rek moo leen tax, am na heure bu ñuy yelwaane ak heure bu dul yelwaane. Yelwaane moom mënuñ ñàkk, mais am na heure boo xam ne mën nañ ko yelwaane, am na heure boo xam ne mënuñ ko yelwaane. Mais heure bii si naaj bi tàng bi, depuis une heure ba léegi ba ay 2 heures nangam, xale bi nekk si naaj bi di jooy ne bu amulee lu mu yóbbu dañ koy dóor. Loolu tamit kenn bëggu ko quoi, kenn bëggul it sa doom mel noonu.
Jërëjëf.